De fonds entre autres. Mënuma gëm ni rek ci primature ak ci présidence xëy na fa la yem. Fan yële yaa ngi ma waxoon lu ma jàpp sama xel, effet spring, koppar yi, est-ce que dentuñu ko fenn ba 2029 ñu génnee ko? Parce qu'il faut dire vraiment que Waaw Mamadou, vraiment.
Foofu waxoon na ko fi.
Lenn de dinaa la ko wax moom.
Ani xaalis bi?
1700, nee nañ 79 milliards, nee nañ leb nañ ko.
Oui, tout de même.
Mais xam nga xaalis boobu fan la dugg? Fay nañ ci bor, fay ci salaire.
Mu jeex.
Ak seen bagar bakar fekko effectivement seeni privilège ak seeni nangam ak nangam. Mais lenn dinaa la ko wax fii, gis nga situation bi bu continuer.
Banqueroute la ñuy def de.
Avril réew mi moom du ñu fayee ko.
Baax na.
Dama bëgg nga déglu ma de, dama ne la lii nii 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 bu continuer, avril réew mi du ñu fayee ko. Te nag réew mi moom bu ñu fayekul moom musiba dina am moom.
Mais leb di fay bi mi ngi marché peut-être que.
Waaw, leb di fay mi ngi marché, mais fii di fi ngeen di jëm yéen da ngeen war a fay double. Loolooy problème bi. Yéen da ngeen di fay benn am problème, léegi boo leen waree fay double war a fay salaire, fan ngeen jëm? Parce que bor yooyu ngeen di fay moo leen di mën a may ngeen am yeneen i bor. Waa léegi mais yéen créé woo leen léegi lu leen di mën a may ngeen amortir justement ces créances là, parce que liggéeyoo leen, takki rajo ak wër képp nañ fi nekkee. Loolooy problème. Réew mi nërmeelu na économiquement, dara nekkatu fi. Waaye léegi yéen nan ngeen bëgg a nekk kon ne di fay? Macky da doon liggéey di leb di liggéey, créer richesse au moins. Nit ñi di ci gis seen bopp, marché di daw, ku ci nekk gis ci boppam. Marché amut. Secteur privé national bi non seulement joxuñu leen liggéey, fayuñu leen seen bor. Waaye ñooñu fan ngeen bëgg ñu dem?
Tey liir naa ne enseignants yi moom tàmbali na noonu daw Conakry.
Non, ah mais
Fuite de cerveau.
59 enseignants.
Dem nañ de.
Te ba pare, est-ce que xam nga profil yi ñan la? Yow xam nga ñi dem ñan la?
Ay enseignants Chercheurs.
Ay crack laa dégg de.
Justement, c'est pour te dire que la Guinée mi ngi préparé moom pour raw Sénégal moom. Parce que ñëm ñu mu jëlee fii nii moom yóbbu leen ca dëkkam, ñooñu moom bu ñu fa toogee concentré wu fa un an, 2 ans, dinañ wax ne moom seen Guinée moom léegi raw na Sénégal. Et fa leen jëm.
Bu mbul bañee làmbaay nangu kay.
Oui, justement, parce que aussi on est trop dans la politique. Nga jël un ministre koo xam te ne kii département ba nga ko jox xamu ci dara dara dara. Pourquoi? Parce que politique la. Lan moo ko waral? Parce que Pastef la képp, amul leneen. Mais ñi nga xam ne ay borom xam-xam nañ te am fulla am fayda, xam na ne ñii ci politique képp nañ nekk, mais ñooñu dañuy dem feneen. Loolu moom mooy dëgg aussi. Parce que munoo am say compétences yéene ko sa réew, mais sa réew en partie moom ci ca bopp bëggu la jox cër bi nga yelloo. Mais noo leen def? Combien de Sénégalais ñi ngi à l'étranger bëgg a ñëw sax investir au Sénégal, mais dañoo am problème. Parce que pour nga mën a am kii bi, pour nga mën a jot ci autorités yi sax, pour mën a def
C'est tout un problème, l'accessibilité.
Oui, da ngay ñëw fii indi say projet yu dul jeex, mais problème la. Doo xam fan nga ko war a mën a réaliser, kan ngay waxal. Boo ñëwee ñu jël projet ba, waa projet bu intéressant la, teg na leen. Seen xarit bu ñëwee jógee fële na le, waaw moom kat ñu jël ñu jox ko moom mu dem dérouler. Ñaata médecin tey, fuite de cerveau boobu ci médecin yi la tàmbalee. Ñaata médecin ñoo dem monnayer seen savoir aux États-Unis, en France, un peu partout dans le monde? Pourquoi? Parce que xam nañ ne Sénégal politique moo fi nekk te moo ñuy tardel. Or tey jii nii on avait pratiquement tellement de sommités yu ñu mënoon a may en matière de santé, en matière de leneen ak leneen. Heure bii romb nañu gaañi. Mais malheureusement li ci xew kenn comprendre. Léegi nag loolu moom mooy indi jafe-jafe yi ñuy dund. On met jël ay politique teg leen ci ay à la tête de société yoo xamante ni société amaluñu au finish benn njëriñ. Léegi nag la muy jur lii la: boo leen demee ba ci biir di ngeen di am problème pour ay fay. Léegi nag boo demee ba ca kanam nag moom fayeeku moom dootul amati. Ku yaboo nag moom teel a waajal sa bopp moom.
Xam ne doo avril doo laal.
Moom boo doon jënd moom di doxe dépense par jour bi, yeboo nga dem jënd sa ceeb ak sa dëwlin ak ñoom seen te gàddu te Di nga gis
Ut seko. commencé sakkanal.
Doom ju kurpañ yaayam ne ko damaa bëgg a lekk.
Momo de newoon na ku yor sa 1000 francs ci 2026 bii ñu jëm, na nga ko yaxanal.
Na jëwriñ wax ba pare ma dégg.
Ah.
Fu mu wax.
Mu yób fa mu yóbbaale.
Dafa am benn waay. Day def prêt ak salaire am yëpp, kenn du ko gis. Amet Waa ji
Yàlla baax na.
Prêt bu mu def kenn du ko gis. Salaire bu mu am kenn du ko gis. Biñ ko laajee fan ngay def sa xaalis, mooy question bi nga posé, dañu tol ak kew laa ko jëndee.
Xanaa yaramam neexul woon.
Tol ak kew laa ko jëndee. Ñu ne ko lu tax? Mu ni soxna yi ma nekk yi am si yi ma am yëpp dañuy jafte. Moo tax sama xaalis lu ma am rek kew ak tol laa ko jëndee. Moo tax fi ñuy xalaat gis xaalisam duñ ko fa fekk. Loolu nag day andi lii moom moo dégg nga.
Dégg naa la, waaye ñeneen ñi dégguñ la de.
Waaw, dégguñu ma. Waaw, yaa ngi dégg. Loolu nag day andi.
Dégg naa la bu baax a baax.
Loolu nag day andi ñun nag dañ si am part de responsable, ñun plateau bi.
Maanaam waa ji am na lu ko doy sëkk ak barke.
Waaw, ñun plateau bi dañu si am part de responsable boo xam ne bëri na loo xam ne ñun ñoo ko tontul, ñun ñoo daan tontul état bi. Fu xaalis bi jëm rek, ñun ñëpp ñu àndoon ne dañuy fay salaire yi. Tey ñi ñuy fay salaire yi tey ñoo génn, ñun jotul mosu ñoo jot xaalis. Ñun la, ñun foofu gars yi ñun la ñu weddi, weddiwuñu état bi. Heure boo toogee fii rek ni waa fi ñuy leb lu ñu koy jëme Fofana daan ni ñëw ñuy fay salaire yi, keneen daan ni dañuy, ñun ñëpp ñu àndandoo dañuy fay salaire yi. Léegi nag ñi ñu doon fay salaire yi ñoo génn ñu fayuñu salaire yi.
Moo tax ma naan ani xaalis bi.
Kon léegi nag xaalis ba dematul ci salaire yi.
Xaalis bi takkee dañ ko ay jabar.
Ñaareel bi.
Ci boole war a jënd ak kew nag après.
Ak tol.
Lii des du bari de.
Non, war naa réew de tey.
Ak ay xar yuñ tuddee.
Waaw.
Dégg nga.
Frais hôpital yi.
Léegi nag.
Budget la de.
Ñi nga xam ne nag dañoo nekk ci bitim réew di laaj seeni bourse. Waxoon naa ni talaguñu ñi nekk ci réew mi, jotaguñu ñoom seeni bourse ba ñuy liggéente ñi nekk ci bitim réew.
Ah, c'est vrai, ku fayul fii moom doo
Ku fayul fii doo fay li si biti. Te problème bi mooy gérer fii moo gën a yomb gérer, maanaam gérer bitim réew moo gën a yomb gérer fii.
Bitim réew de di nga Am dara.
Moo gën a metti de.
Di nga am dara.
Di nga raxasi bool.
Mais problème moom mooy boo géré wul fii léegi léegi étudiants yi génn taal lakk, du ma ko def, du ma ko nangu. Léegi ñu tàmbali réew mi yëpp. Mais nag fan la ñu jëmalee Sénégalais yi? Mooy yaakaar gu tas na fi.
Tas na ba noppi.
Yaakaar gu yéeme bu tas. Gis nga, ku ni dafa neex rek da ngaa nekk ci système bi. Ku ni dafa neex rek dafa fekk nga bokk ci système bi. Tey li Fofana nag doon wax nag ca plateau ya wees, tey laa koy soog a gëm. Maadu dañoo dajale Fofana xaalis bi di xaar suñu làmmiñ yi génn, ñu soog ñu koo jox.
Effet spring, gëm naa ko.
Mais quand même ñii daan nañu leb nga rombo BRT bi xam ni fa lañ ko def. Romb stade xam ni fa lañ ko def.
Après Yooyu ñooy liggéey fay bor bi.
Social bi. Waaw.
Il faut le dire.
Social bi, est-ce que comprendre nga? Réew mi ñu bari bu ñu amee ni nañ dem nu mu tuddati, fondation Servir le Sénégal, nañu dem nangam social nangam, mais léegi social yëpp a tëj. Amatul kuy defati social. Nit ñee ngi bëgg a dee. Xaalis bi ñun jii ñëw ni ñun fa lañ koy yóbbu, ñooñu génn nañu ni xaalis bi jotuñu ko, mooy xaalis bi dëgg dëgg dëgg.